Booy boo dafa rëy làmmiñ, man boo gisee bëgg ma koon jël sax, mais làmmiñam moo rëy. Dafa am lu mu wax ba non, dafa am lu mu wax te wax ji dégg naa ko, egsi na sama nopp. Man bu dee dafa bëgg buzz di jaay affaire bandi, du man lay jaay bandi. Yooyu muy def ay bébé booy biis mi yooyu man safuma, xam naa ko te am na loo xam du ma ko wax, mais bis bu ñu jàkkaarloo maa moom ci ay bët dina xam ni ku mu ko seqal. Xam nga lan la, man li ma doon may mbëri laa mayatul mbëri. Mbër mu ciy bëree ak man di ma jaay affaire, kenn ku nekk yor naa say archive, yor say affaire. Non, dama lay wax rek, damaa commencé mer de. Non, damay mer, damay mer parce que dañuy tooñ, dañuy tooñ. Papa man ku ma làmb boole damay bëre, man du ma dellu avance. Muy moom ak booy militaire boobu jimboo, xaw ma jimboo tamit sonal na ma fu mu nekk di ma fa dëkk ba gars yi di ma envoyé ay vidéo naa ma jimboo da lay dëkk. Xaw ma jimboo nga xaw ma yow jimboo ñiy togg sax defatuñ ko ci ceeb. Jimboo kenn soxlaatu ko. Jimboo toggkat yu baax yëpp bàyyi nañ jimboo, ngay tuddee sa bopp jimboo. Man damaa soxla jimboo. Bom barki démb ñu ngi doon wax ci live bi. Bom moom boo ñu fekkoon fii maag moom ñuy saagante bu ci dugg de, ma ñu fekkoon fii maag moom ñuy dóorante, booy boo ko bul sa atte. Boo ñu fekkoon fii maag moom laa ñuy dóorante ay kurfañ, bul atte, bu ci sa dugg après nga ciy des. Daf ma yar ñu màggandoo jar du ne ma nekk booy bu ndaw am 10 ans di ànd ak moom gunge ci carrière am. Mu nekkoon ci ay jafe-jafe, mais alhamdulilah, c'est un grand sportif. Gis nga mu jugee ci Balla Gaye am victoire, ñëw ci Eumeu Sène am défaite, mais loolu day am ci làmb, day am mbër yoo xam ne ni doo am ci ñoom victoire sa carrière yëpp doon dafay demee. Dañ koy encouragé. Am na combat moo benn waaye bu la cax di ko jéem a fontoo. Combat boobu moom li ma ko ciy conseillé mooy bomb yow bul attaqué, yow taxawal, waaye booy bi dal sa kaw, bu dalee sa kaw yaay xeer moom nen la mu toj, nga dem xooliwaat leneen dugg UFC. Li la daal ci pëjalal ci ki xam nga ci man waa ji tur bi sax man moo ko man kooku lakkal nañu waa jooju moom li la daal ci moom bu mu la sa dalaat. Combat bii bul attaqué, yow taxawal nga def soit déplacement latéral gauche wala droite mën nga koo def, wala nga reculer sax taxaw, booy bu dalee sa kaw boo ko nee ciix téye ba pare kor boo waaj boo ko mayee benn gauche wala benn droite mu jeex. Loolu laa la conseillé ci combat bi mooy bom bu mu attaqué, parce que attaque jiwu ko bom boo xoolee saa yu attaqué il est en difficulté. Donc man en tant que frère, en tant que sport, dama koy conseillé ci combat bi mu jëm, waa ji ku ndaw la te ku daf may niru ku rapide te mais nag xeexam gisuma mu am, parce que seen naa lu mat cinq vidéo ci waa ji, gisuma fa lu tax maa jaaxal Bombardier. Kon Bombardier li ko mën a sonal ci combat bi mooy mu bëgg a ñëw ne damay prouver dara. Amoo looy prouver, yaa xam nga lan ngay prouver? Ne waa ji ciix tee fëgg mbéj wala nga door kut dënu waa ji ne depp ñu jubilé. Comme ñun waa Sénégal ni ñu war a def ay Bénin ak ay Rwanda di leen jàpp par benn benn, di leen ñii ñu leen di suppu kànja, ñii ñu leen maam, ñi leen domodaa. Écureuil yi Bénin bu subaa bu ñëwee mën na leen a supp, waa Rwanda bu ñëwee ñu door leen domodaa bi di ko jàppee noonu ba keroog ñuy qualifier coupe CAN 2023 pour def double bi ak coupe du monde bi bu ñu demee jàpp gars yi. Mais bom li ma koy conseil yi combat bi, sama frère la te duñ nëbbante, maa ngi numéro ñu ngi waxtaan, message yaa ngi nii. Dama ni B52 bu ñu fontoo, man laa man bu ma fontoo, dégg nga combat bi bu ma fontoo ci combat bi ndam rek laa la ci laaj, laaju ma ci leneen te nag damaa bëgg nga kaawate waa ji nga fayu. Kon nga Pologne ñoom dañoo bëgg a def nooy neex, gars yi dañuy kaañoo. Damaa bëgg Bombardier dem fa relever defi dóor fa waaye mu këpp ba ambulance jël si ko fa. Bombardier combat bi dóoral waa ji ne ko ambulance jël si bu ko yërëm. Waaw, loolu leer na.